Kaamil alxuraan mu génne lu ci loo xam ni mos a génn ci biir, mais xamuñ ko, mënuñ koo génne, mënuñ koo jëriñoo, ndax kenn ku ne daf lay dëpp boole laak sa bopp. Waaw, ca ba ak murit di murit nag laa wax.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag murit jógee na fële ak riir jógee na fii, ñu daje Tuubaa. Waaye est-ce que riir mi la? Déedéet, du riir mi la, du riir mi la.
Dëgg la.
Te yaa ngi ci la dul riir, lu mooy ci xol yi lay riire. Loolu nag tijaan ak murit ak xaadir ak ñépp a ko bokk.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu tax mu wax ne sawaan intama ilal jaylaani aw intama li cheikhina tijaani. Foofu noonu yëpp ñoo bokk la ñuy sone.
Dëgg la.
Foofu la affaire bi ne gars yi dañoo dem ci wuute sonnerie, ku nekk sonnerie ba muy sone, mais téléphone bi la muy sone bokkul dara ak la mu doon.
Dëgg la.
Donc lii ma di la wax, waxtaan la boo xam ne su fekkee ne ñi may dégg 100 nit lañ, mu ngi jëm ci 7 nit ci 100 yooyu, waaye 93 yëpp bokkuñ, bokkuñ,
Macha Allah. Malheureusement.
bokkuñ, bokkuñ. Ganaar ñaara ko moom, ñaara ko moom, ki koy lekk ci taabal ji ak ka koy mottalee ca bërigo mbalit ma, ñëppay lekk ganaar.
Waaw waaw.
Mais genn ganaar gi wuute na boobu la ne nga ne mais bokk li ganaar, bokk li ganaar. Nit ñi bi leen intéressé, li leen intéressé ci mouridisme daanaka mbalitu mouridisme la, mbalit ma moo leen intéressé, ci lañ mën a yegg. Mais murid du dëgg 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 dëgg, parce que xam nga murid yàlla daf ko woo ci alxuraan
Wallaay ndeysaan.
ba mu waxee ni lazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yabghuuna wajhahu yuriduuna wajhahu yuriduuna, kon fa hum muriduuna, murida ngoog. Waaye bu ko yàlla de ci daf koo bëgg, daf koo nëbb, tudd leen muriduuna, yuriduuna leen tudde, waaye yuriduuna day daane ci muriduuna. Mu ne ñooñu di tudd yàlla subaa ngoon te wutuñ lu may xar kanam yàlla bi. Xanaa koy wax xar kanam jàkkaarloo tax ngay wax.
Dëgg la.
Waaw, wax na ko feneen ni jàkkaarloo bi day am ca àjjana ñuy wax illiyin, mu ne yashhadu biha al muqarrabun, mu ne ñi jege yàlla fa la ñuy jàkkaarloo moom. Ñooy nag mooy ñan? Mooy yuriduna, mooy muriduna.
Moo lay doon.
Ok, kon nag muriduna jooju foofu la affaire bi nekk. Ñëpp a bëgg, mais ñu néeway am. Nga foog ne boo taxawee jogga ju rafet romb la, yow nga xool ko, bëgg ko, bëgg masaan mu nekk sa soxna, mais bi nga ko gisee li nga bëgg, sa gardien bi koy ubbil moom moo la ko njëkk a bëgg, sa jardinier bi mu romb moo la ko gën a bëgg, sa chauffeur bi moo ko gën a bëgg. Mais est-ce que bëgg googu tax nañu jot li nga sëñ Mountakha mii?
Daxa.
Yàlla rek la soob mu toog ci fi nga xam ne fi la maamam daan toog. Moom ci boppam moo ma wax ci màggalu Poroxaan nga xam ne dafa ñëw la jóg juste muy door a toog. Mu nga at mu ne dafay jógee ñëw ci man Kawlax noppali ko fa ay fan door a dem.
Dëgg la. Te wallaay.
Mu ne ma Ahmed, mu ne kaay ma wax leen, mu ne ma xalif général des mourides kenn xamul lan la. Mu ne ma Ahmed, mu ne ma man mii démb ak man mii tey c'est pas la même personne. Mu ne duma ko woon,
Oh.
mu ne duma ko woon.
Mu ne Muntaxa mi nga xam ne nekkagul xalif ak bi jotee xalifa gi du ça n'a rien à voir. Léegi keneen laa. Mu ne am léegi keneen laa. Li ma xam xaw ma ko woon, li ma mën mënu ma ko woon, li ma doon doonu ma ko woon. Doonte li lii wuñu secret la, mais wuñu bu baax la.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma wax lii. Kon nag la mu saf ko mos moo ko xam.
Macha Allah.
Sama baay moo waxoon ci ngone fekk ñu ñëw fi 1958 doon teeru si De Gaulle 26 septembre 1958, bi ñu fanaane fi ñu daloon ba set ñuy ndékki, mu jékki-jékki ne ma ba 12 at la am. Mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma yow fii lañ la dëxal, maanaam yow fii nga war a siège. Ma ne ko man, ma ne ko mu ne ma fii ci Dakar, ci Dakar. Ma ne ko fan? Mu ne ma fu ñuy wax Faas. Ma ne ko fan mooy Faas? Mu ne xamagut mais dana xami. Mu ne ma xamagut waaye dana xami. Booba Medina mooy door a am, mais Faas amagut. Léegi loolu xaw maa métti. Ma ne ko sëñ bi yow de, man de li ma jaaxal mooy fii dafa sori, sori mbokk yi, fo sori taalibe yi.
Ndeysaan.
Mu ne ma ñëppay ñëw, demal rek ñëppay ñëw.
Wallaay.
Mu ne ma ku ñëw doomam dana ñëw, mbaa sëtam ñëw, mbaa jarbaatam ñëw, mbaa taalibe, waaye ku bokk moom dana ñëw.
Wallaay.
Mu ne ma waaye nag wutal leen fu yaatu fuñ xaj. Moo tax ma fàkk li nga gis.
Macha Allah.
Ñu ngi fi def ay cité, waaye mi ngi mel ni benn toq, benn cité nga ne le di 112 kër.
Wallaay.
Waaye boo ko xoolee benn to lu ndaw la ci biir, maanaam boo fi defoon 20,000 cité itam, 20,000 kër ak ñaari, ba tey lu ndaw la. Kon moom la mu waxoon man def naa ko, mooy yaatal naa leen mu rafet.
Dëgg la.
Faasa nga ne le falaa ne xam nga ko.
Waaw.
Waaw, waaye fii mooy ñàgg ñaseen di Lac Rose, di Lac Rose, di barab boo xam ne ay kéemaan la, ndax boo gisee barab bi xam ne fii kenn dëkk fi bari fi mooy Yàlla.
Macha Allah. Dëgg la wallaay de.
Donc loolu foofu mooy fa Yàlla di nangoo ñaan, ñaanu ñaa nangukaayu ñaan la. Te nit ñi bàkkaar yi dafa bari, kon fu ñu sangoo war naa bari, war naa yaatu.
Macha Allah.
Loolu lenn la ci, mais mooy la cité de l'avenir, incha allahu taala.
Macha Allah.
Maa ngi rafetlu ni ngeen di defee, parce que yéen au moins, yéen surtout comprendre ngeen ne diine ji du ay diine yi diine, benn diine la. Ne tariixa yi du ay tariixa, benn tariixa la. Ñu ko bokk ñépp ay doomi ndey lañ.
Wallaay surtout.
Waaye yow dangaa ñëw sol chemise cravate, man ma sol leneen, kee sol leneen, mais terewul tey boo toogee tegee ceeb mën nañ koo bokk, boo joxee ndox mën nañ koo bokk naan.
Dëgg la.
Kon nag wuute wuñu ci, bu ñu wutee ci col geeg ci guddaay yeeg gàttaay yeeg yaatuwaay yeeg am yaram yeeg yooyu yëpp, ñoo bokk ci l'essentiel, ñoo ko bokk. Bi nga ko comprendre nag ba soxla ci loo xam ci Sëriñ Tuubaa, nga ñëw ñaseen di ko fi wut, fekk ko fi. Kon dafee ne woon mboolem koo xam ne taalibe la, mbaa muy mbokk, mbaa muy soppee, mbaa muy dëkkandoo, maa leen ci ndokkeel. Ndax nag la taxoon sëriñ bi def ko te ñu duñ ko laajte, fàtte nañ ko ñu bari, mooy tëbaskiwaat la ko tudde woon.
Waaw.
Maanaam nit ñi tëbaski bi ñuy tëbaski, ñëpp di xëccoo liñ mën a tëbaski, mu jàkka yomb, moom mu ne nañ ci yërmande ci nit ñi, mu bàyyi ba tabaski gi paase, ñu tëbaskiyaat fekk ñu mën a jot ci yëf yi, yëf yi gën a nekk lu abordable. Waaw, bi nga xamee ne Yàlla dafa yëmle tabaski ci xar ak bëy, jëm nag ci kaw ci nag ak géléem, moom ñu yonent bi ne nañu wàññi julli yi, moom mu wàññi ko ba ci neenu ganaar bi nga xam ne danga koy defar berndeel ko ki nga xam ne xeebul sa nen boobu.
Dëgg la.
Kon nag ay xeeti tabaski mi ngi ci biir, dañ koy fàtte, dañ koy fàttali.